Gën a fës, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo nga ca Touba jamono ji, gane ji fa xalifa des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di nemmeeku boo xam ne dafa jëm ci Màggal de Touba édition 2024. Njiitu réew mi foofu la xamle ne am na projet boo xam ne dina tax ñu saafara jafe-jafe ak assainissement ci dëkk bu sell ba di Touba. Wax ci wàllum transporteur yi nga xamee ne kon ñoo fare ca CNTS, ñaawlu kàddu yi ministre des Transports bi nga xamee ne kon mooy El Malick Ndiaye, mi ne ñu ngi waajal ay daan yu métti métti jagleel ko chauffeur yi ngir wàññi accident yi ci tali bi. Bokk ci ñoom ñi bokk ci CNTS kon nee nañ du ñoom rek ñoom ñooy responsable accident yu bari ci tali bi, waaye responsabilité yi ñu bari ñoom ñoo ko séddoo. Mbirum détournement 2 milliards ca Caisse de sécurité sociale ba ñu ubbi cab enquête, ñaari chef d'agence yeneen yi nga xamee ne kon tuumaal nañ leen ci, placé nañ leen sous mandat de dépôt, maanaam yóbbu leen ca kaso. Ñu fekk fa yeneen ñaar ñi nga xamee ne kon jàpp nañ ne ñoom ñooy ndey mbili gi te ñu mujj leen téye depuis benn weer a ngi nii. Li mu sénégalais yi nga xamee ne ñooy wutali Espagne di gën a yokku bés bu set. Diggante weeru janvier ak weeru août bi ñu nekk toll nañ ci 20,004, mu yokku ñaari yoon buñ ko méngale ak daaw ci waxtu wi. Ñaareelu pàcc xibaar yi tàggat yaram lay doon ak Mamadou Omar Ba. Yoonu màggal ak ñu jagleel ko kon wàccaayu màggal édition Touba édition 2024. Ziguinchor la ñuy dem tey fekki fa Lamine Ba, jeexale ak gan gi Abdou Mbacké Ndaw lay doon, ancien maire de Mbacké. Waxtaan wu yaa ak Youssou Bodian ci njeexitalu xibaar yi. Kader Lo ak Fodé Keita ci machine bi, Mohamed Diop ci kàddu gi. Dal leen jàmm ci xibaaru guddi gi ci rajo Futurs Médias.
Mohamed Jojo.
Doore xibaaru guddi gi, mbokk yi, ak benn jéye ju am kon ca dëkk bi di Tëbbi ci route nationale numéro 4 ci département de Bignona. Foofee benn xale bu jigéen bu war a toll ci 20 at moom la fa oto immatriculé ca réewum Gàmbi fiir ba mu faatu. Askan na nag mer ba futtu, baare ay waxtu taliba, kenn demul kenn dikkul. Nee nañ leen defal foofee ay ralentisseur, maanaam ay doodaan. Bu ko defee jafe-jafe ci wàllum yoon, rawatina accident yi, dina fa wàññeeku bu baax a baax. Wàllum détournement bi ñu doon wax ca Caisse de sécurité sociale toll ci 2 milliards ci CFA, ñaari chef d'agence yeneen ñu arrêté leen depuis altine bi ñu weesu. Ñoom placé nañ leen sous mandat de dépôt, maanaam yóbbu leen ndungu siin tey ci altine bi. Mandoumbe Mbodj, chef d'agence bu Plateau, ak Khadim Fall, chef d'agence bu Colobane, ñu leen di toppee complicité de détournement. Ñu fekki nag kaso yeneen ñaari collègues yoo xam ne ñoo ngi doon liggéey ñoom tamit ca Caisse de sécurité sociale te ñu tuumaal leen ne ñoom ñooy ndey mbili ci mbirum détournement wu 2 milliards yi ca Caisse de sécurité sociale. Ñoom ñaar ñi njëkk ñoo ngi leen téye depuis weer a ngi nii. Dem ca diwaan bu Touba ak président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi fa nekk ci ab tukki nemmeeku ci xalif général des Mourides Serigne Bassirou, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Bassirou Diomaye Faye nag foofee la xamle ne dina amal ab projet boo xam ne dina saafara jafe-jafe ndox ak assainissement ci dëkk bu sell bee ji Touba, muy déclaration boo xam ne ñëpp a ko rafetlu foofee, rawatina xalif général des Mourides Ndongo Ka.
Président de la République ñëw ci Touba indaale ñaari xibaar. Bi ci njëkk daal dee aju ci nu muy def ba saafara nag jafe-jafe yi waa dëkk bi daal dee am ngir jote nag ci ndox mu neex. Ba ca des daal dee aju ci wàlluk assainissement wu dëkk bi. Mu doon nag ñaari poñ yoo xamante ni kii di Bassirou Diomaye Faye nee na nag doon na ci moom yitte ju mag a mag ngir mandaawam bi, moo tax mu koy seere ci kanamu Serigne Mountakha Mbacké.
Suñu yéene gu yaatu gu ñu am ci régler problème mu ndox définitivement Touba ak régler problème mu assainissement définitivement Touba. Te sama mandat gii ma Yàlla nattoo ci kaw Sénégal, loolu mooy sama premier projet boo xamante ne baral naa ko ba fu mën a yem pour ñu mën ko gaaw a commencer, ndax lii doon problème boo xamante daf féete gannaaw, te incha Allah rabbi Yàlla dina ci may ndam, mu doon tawféex ak noppalu ci population Touba, waaye yeneen population yi nga xamante ne projet bi nar na leen traversé, muy Thiès, muy Mbour ak muy Dakar.
Yile kàddu yu njiitu réew mi mel ni nag lu daje ak bëgg-bëgg ak mbébétu kii nga xamante ni moo di xalif général des Mourides, ki yore kàddoom ni ñaari secteur yi mu daal dee aju dafa doon loo xamante ni lu yàgg doon jàmbat la nag ci biir Touba. Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké.
Gis na ne sa yitte jëpp mooy jéem a liggéey réew mi. Kon nag nee na la ci desaat nag mooy ni ngeen jëmee seen yitte ci dëkk bi. Ne samam xel dal na ci moom. Kon nag nee na yéene ji nga am ci biir dëkk bi xam na ko. Moo tax du la ci soññu, Ndax nit bu fekkee sa yitte ci dëkk bi ne samam xel dal na ci moom. Kon nag nee na yéene ji nga am ci biir dëkk bi xam na ko. Moo tax du la ci soññu, ndax nit bu fekkee sa yitte da ko ñor, amul lum la ci soññaat. Dëkk bi itam lépp loo fi def rek, nee na na nga xam ne payu Serigne Touba moo la cay xaar, ndax Serigne Touba kenn du ko liggéeyee du ko rëccu.
Serigne Mountakha Mbacké di soññaat njiitu réew mi ngir mu wéy nag ci yoon wi mu jël ngir gën a ubbiku nag ci fépp foo xamante ni këru diine la, ndax doon na doxalin boo xamante ni kii di porte parole xalif général des Mourides jàpp na ni kat bu ci Bassirou Diomaye Faye wéyee dina doon luy rataxal nag diggante yi te dina doon luy saxal jàmm ak salaam ci réewum Sénégal. Ndongo Ka, Touba, rajo Futurs Médias.
Ci ndaje moomee la ñuy des, Ndongo Ka, ak accident yi ñu nemmeeku ci tali bi. Chauffeur yi nag ñuy sàkku ñu dawal teg ko ci yoon. Porte parole xalif général des Mourides di Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké moom moo ko yëgle, di sàkku ñoom ñii di chauffeur yi bu ñu ñëw ci màggal bi ñu daw teg ko ci code de la route. Ñu teewlu Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre ci micro Ndongo Ka.
Ndax màggal gi ñëpp ay ñëw léegi. Mooy ñu xam ne safoor si lay waxal, nañ gën a ànd ak dal ak ndànk, ndax daaw lu ëpp 20 nit ak nangam faatu nañ ci accident. Loolu bari na. Kon nit ñi nañ ànd ak dal te xam ne la xaddis ba waxoon rek, nee na ragal leen Yàlla te rafetal ni ngeen di sàkkoo, ndax benn bakkan du faatu lu dul la ko Yàlla bindaloon ci wërsëgam jot na ca. Kon na ci ñëpp ànd ak dal. Ministère bi wax na ko démb, ndax ñëpp jaaxle ci accident yu bari yi. Te accident yi nag dëgg la dogalu suñu borom, waaye am na ci dogal yoo xam ne nag sa nit ak doomu aadama ak càggante nit la. Kon nag sëriñ bi bu soñoon ñëpp ñëw ci màggal gi delluwaat ci jàmm, ndax at mu jot accident yi day gën a métti. Def nañ fi autoroute ak yëpp, waaye gis nañ autoroute sax mu ëpp accident. Kon loolu am na ci loo xam ci nit ñi la. Kon ne ñëpp ànd ak dal, ñëw xam ne tuyaaba la ñuy sàkku si, ngërëmul Yàlla la ñuy sàkku si, ndigalu sëriñ Tuubaa la ñuy fas yéene jëfe si. Kon nag bu soñoon ku ñëw ku ne nga delluwaat ci jàmm, àggaat ci jàmm, bañ am benn gàllankoor, fekkaat fa sa njaboot.
Ci màggal gi la ñuy des ba tey ak fii ci diwaan bu Ndakaaru, paas yi tàmbalee yokku ci Colobane ca wetu kër Serigne Touba. Foofee am na oto yoo xam ne kon tàmbale nañoo yokk seen paas, yóbbu ko 1000 jàpp 1100 ak 200, kon muy 6000 francs, muy loo xam ne kon métti na bu baax a baax client yi. Reportage Isi Sow.
Fii ci kër Serigne Touba bu nekk ci Colobane, garage bi li dañ ko fee amal. Ñu gis fi ay taalibe murit yuy préparé wu ngir dem ca Touba. Prix yi dafa daal di yokk 1000 jëm 1200. Mamour Fall moom Touba la bëgg a dem.
Am ñi nga xam ne comprendre nañ, mën nañoo yor xaalis, am na ñoo xam ne yoruñu xaalis te dañuy obligé am bis affaire yooyu. Fi ñuy daggee bee 5000 sax tane na bon, parce que am na ñoo xam ne mën nañoo nekk ay 7000, 8000, loolu jaaduwul quoi.
Góor gi war a am lu tollu 50 at yu teg, moo ngi dajale valise am yi ci biir bis bi. Moom mi ngi naqarlu li nga xamante ne waa Dakar Dem Dikk yéex nañ ko tàmbali.
Dakar dëkk bi dana àllarba lañ commencé. Waaw, dañu war a dem tey, looloo tax. Soo seen gën moom lay dem.
Cheikh Ngom di chauffeur, moom pare na wutale Touba. Nee na njëgu paas yi baax na lool ci client yi.
Paas yi seer, Touba 1000 mënta ñàkk, parce que oto bi buy dem bu dara xewul 3000 lay yeb fii, bu demee Touba yebaat 3000 muy 6000, bu yebee fii 5000, buy ñëw day sol gasoil te buy ñëw day yeb nit. C'est normal ñu tekki 2000 francs mu mën a remplir paas yi, loolu normal na. Li normalul mooy ay 10 000 ak yooyu, mais 5000 Touba, oto bi buy ñëw widd, loolu normal.
Ci màggal Touba bile, ñi nga xamante ni ñoo di clients yi ñoo ngi woo chauffeur yi ñu daal di respecter code de la route. Ñu teg ci ñuy wax chauffeur yi le ñu daal di bañ a yokk paas yi, ku nekk ak loo yor nga bana wutali màggal Touba.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Taw yu métti yi sotteeku ci Sénégal depuis démb ci guddi ba tax na kon tàmbali naa juray jafe-jafe ca Joal. Foofee kon am na kër yu bari yoo xam ne jamono ji ñoo ngi ci biir ndox mi, ak ay quartiers yoo xam ne ñàkkum canalisation tax na jamono ji ñoo ngi fay. Ba tax na ki ñi yeewoo ca Joal ñoo ngi sàkku ci kilifa yi ñu gaaw trouver kon ab solution ci jafe-jafe boobee nga xamee ne ñoo ngi koy dund foofee ca Joal Fadiouth. Reportage Ndeye Mati Dieng.
Cité Xorom am na te lycée Mbudaay, garage Joal, presque féppay taa nawet.
Koñ yi yépp mu lim, bu tawee dafay taa. Mbaaru yàpp gi lañu nekk nag ci la bokk. File ay xeer lañu jël teg ko ci biir ndox mi. Ñenn ñi ci lañuy jaar, ñi gën a yàkkamti dañuy xuus.
Même suñu tànk yi day xooleeku, boo ci amee 2 fan rek gisoo sama tànk yi dañoo neewi toog ci perong yi nga aj gaas sa buntu nekk.
Mbënn mi du lu bees file ci Joal Fadiouth, bu ñu sukkandikoo ci Amadou Alima Gueye mi nga xamante ne mooy coordonnateur adjoint bu parti Pastef file ci Joal.
Mu ngi commencé yàgg depuis plus de 10 ans. Municipalité yi nga xam ne ñu ngi fiy jaar aussi dañ cee jéem lu góorgóorlu. Ngay gis Joal, ngay gis foo xam ne day nekk à 40, 50 mètres ak géej gi di taa.
Docteur bile di naqarlu bile situation ñuy dund, waaye du moom.
Dong lañu am ci jafe-jafe.
Problème mu chômage des jeunes. Petite Côte bi, Joal bokkoon na ci nga xam ne fu mu nekkoon base pour fi nga xam ne fa la gars yi doon jóge di dem Espagne. Problème insécurité.
Am ci jafe-jafe.
Problème mu chômage des jeunes. Petite Côte bi, Joal bokkoon na ci nga xam ne fu mu nekkoon base pour fi nga xam ne fa la gars yi doon jóge di dem Espagne. Problème insécurité, parce que Joal actuellement il y a une brigade de la gendarmerie, mais la ville est devenue trop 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 grande. Ñu bëgg cee boole la commune de Nguéniène, day poser problème parce qu'il faut impérativement une police urbaine.
Ngir saafara nag yile yépp nga xamante ne ay jafe-jafe la ci Joal Fadiouth, mu daal di jël porox ndoll ci journée sargal bi la nga xamante ne ndaw ñi ñoo ko organisé ngir daal di woo kilifa yi.
D'abord une politique boo xam ne orientée sur renforcement de la fiscalité locale, maanaam ñu fexe ba li nga xam ne moom la dëkk bi di liggéey, ñu jël ko dugalaat ko ci dëkk bi. 2024 Joal ñu naan le budget bi dafa nekk à la traîne, ay 350 millions, 400 millions.
Donte bu dee sax am na ci koñ yoo xamante ni sapeur pompier ña nga fa di fexe nu ñuy ŋàccee ndox mi, ñi li dëkk ci Joal ne li lee doyul, dañoo bëgg système assainissement boo xam ne bu tawee ndox mi day dem ci lu yàggul dara. Ndeye Mati Dieng, Joal Fadiouth, rajo Futurs Médias.
Ca Gange Chérif, di ab dëkk bu nekk ci commune bu Djilor Saloum, foofee askan wi dañoo manifester ngir ñaawlu jafe-jafe yi nga xamee ne kon ñoo ngi koy dund ci mbënd yi, muy situation boo xam ne andi na fay jafe-jafe ba tax na yoon bi jógee Foundiougne dem ba Passy nekk ci jafe-jafe, te ñoom jàpp nañ ne kon yoon boobee kon tabax bi moom moo andi jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy dund ci wàllum inondation foofee ca Djilor Saloum, ci dëkk bi ñuy woowee Gange Chérif. Aminata Goudiaby.
Village yu lëmm ñoo génn taxaw temm ne dañu bëgg ñu teggil leen injustice bi ñu leen di teg ay at a ngi nii. Nee ñu nag saa yu taw amee, kër yi nekk foofu yépp daanaka day fees dell ak ndox, inondé bay tëmb. Ñoom nag ñi ñu joxoñ baaraam moom moo di entreprise yi doon tabax tali bi jóge Foundiougne wutali Passy. Góor gi Fay moom moo yor seen kàddu.
Fii nag saa yu tawee fale day fees, fii day fees. Voilà pourquoi tey ñu décidé organiser marché bi pour que gouvernement yëg ko, ñu dem lañu dindi situation bi nii. Situation bi dafa métti lool lool lool.
Entreprise yi nga xam ne nag moom la ñu tudd, nee ñu dafa am lu ñu leen diggoon te defuñu ko. Bi ñuy tabax tali bi, dañu defoon déviation ci seen biir dëkk ba, ne saa yu ñu paree daañu ko dindi, waaye ba liggéey bi noppee fa la ñu ko bàyyi. Loolu nag ñu ni moo leen indil lii lépp ñu nekkee que ñoom ñi nga xam ni seen village mi ngi bokk ci commune bu Djilor Saloum.
Naqar bi kenn yóbbu ko ku dul Eiffage ak Ageroute. Ñoom ñoo liggéey yoon bii nii, ñoo defar déviation bale. Avant ñu koy def, dañ ñëw sa bërëm dëkk fa lañ waxtaanee, ñu won nu ni dañ defar déviation bi, su paree dinañ ko dindi. Suñ ko dindee également, dinañ def fii ñaari canalisation xamante ne mooy bugg di évacuer ndox mi. Loolu defuñ ko, pare nañ, jël nañ seen bagage, dem nañ.
Ñoom ñi nga xam ne nag dañu def doxu ñaxtu ci altine ji, ne daanaka wut nañu wàllu ci autorité yu bëri, waaye ba léegi amaguñu lu leen neex. Serigne Mbaye Diagne, Gaage Chérif la dëkk.
Tungu ne duy teew ñuy nataal. Xool leen goudron bi de début jusqu'à la fin. Amul fenn foo xamante ne wàccee nañ ko pour nit war fa jaar, war fa am accès. Boo amul escalier du egg goudron bi. Amul fenn fu nit war a jaar pour wàcc goudron bi. Defuñ dara loo xamante ni mun na fi jaar wàcc. Mag ñi dañuy daanu, gune yi dañuy daanu, ñëppay daanu.
Marche bi nga xam ne nag ñoom waa Gaage Chérif moom la ñu organisé, dafa tax ñu waxaale ci woon yeneen jafe-jafe yoo xam ne ñoom moom la ñu am. Ne ñu ba léegi amaguñu bërëbu fajukaay bu jag bu ñu mën a fajoo. Ndox mi nag ñu ne egseegul ci seen dëkk ba, ba fi mu ne ay ndoxu teen la ñuy naan. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, jéem nga jokkoo ak responsable yu Ageroute yu ñu joxoñ baaraamu tuuma kon, waaye ba léegi antuwul. Wax ci mbëkk mi, sénégalais yi di dem di wutali îles Canaries ba léegi, diggante 1 fan ci weeru janvier jàpp 15 fan ci weeru août bi ñu weesu, li mu sénégalais yi jógee na 10 000 jëm 22,000 yoo xam ne kon ay sénégalais yoo xam ne kon dem nañ foofee ca îles Canaries, muy lim boo xam ne daanaka dafa doublé, maanaam dafa yokk ñaari yoon buñ ko méngalee ak daaw ci même waxtu bi. Di ay chiffres yoo xam ne ministère de l'Intérieur bu Espagne moom moo ko génnee, journal Le Monde daal di koy publier. Ibrahima Diamé tënkal ñu ko.
Mbirum mbëkk mi, maanaam immigration clandestine bi ndaw yi di wutali Europe, ak naka la ñuy mën a def ngir nag mën ko wàññi, loolu bokk na ci waxtaan bi nga xamante ne kii di premier ministre bu réewum Espagne bi nar a ñëw visiter si ñetti réew Afrique di kon Mauritanie, Gambie ak Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci journal Le Monde, Pedro Sánchez ñoo ngi koy xaarandi ci réew yile ni ki semaine bi di ñëw, ndaxte mbëkk mi weer yi ñu génn yëf yi dafa yokk bu baax, ndax jóge na 10 000 dem ba 22,000 émigrants yu nga xamante ne bàyyeeku nañ Afrique wutali îles Canaries. Réew yi kon di Gambie, Sénégal ak Mauritanie bokk ci réew yi nga xamante ne ay téeméeri téeméeri ndaw embarqué nañu fi ci ay gaal.
Wutali Espagne, ONG espagnol bi di Caminando Fronteras te ñëw di wàllu si li ci bëri ñi nga xamante ne ñoom ñooy migrants yooyu le nag. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci journal Le Monde, nee na lu mat 5000 ci émigrants yi daal dina ñàkk seen bakkan ci biir géej gi ci 5 weer yu njëkk ci année 2024. Loolu nag boo ko xayma mot na 33 doomu aadama yu nga xamante ni daañu ñàkk seen bakkan bés bu Yàlla sàkk ci yoonu Espagne bi ci géej gi. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci journal Le Monde, boo weesoo îles Canaries, lim bi itam yokk na bu baax a baax lu jëm ci migrants clandestins yi nga xamante ne ñoo ngi egg si Ceuta jaar ci yoonu suuf si jaare Maroc. Nombre boobule daanaka def triplé, maanaam ñetti yoon, jóge 187 doomu aadama dem ba 1610 émigrants clandestins.
Ibrahima Diame, transporteur yi bokk ci CNTS di ñaawlu communiqué bu mujj bu jóge ci ministre des transports mi wax ne kon ay sanctions yu métti ñoo ngi koy waajal chauffeur yi ngir wàññi accident yi. Ñu jàpp ne nag kàddu yooyee di kàddu yi El Hadj Malick Ndiaye dafa ëpp, ndax chauffeur yi du ñoom kese ñoom ñooy responsable yi ci accident yi, ay responsabilités yoo xam ne ñëpp a ko séq. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom ñi bokk ci kon ci CNTS, ñu teewlu kenn ci ñoom di Alassane Ndoye, di secrétaire général bu syndicat des transporteurs membre de la CNTS, ci jokkoom ak wala boog ci micro Abdou Diouf Diagne.
D'accord naa ni nañu toog états généraux ñu régler problème mu transport. Mais si déclaration bi ma dégg nii wax ni bu accident amatee, nee na dinañu jël ay experts ñu dem saytu accident bi lu ko waral. Su fekkee chauffeur bi la wala oto bi wala transporteur bi, ñu jël ay sanctions si ñoom. Waaw, moom bosam nag lu tax waxu ko? Bu état lu tax waxu ko? Est-ce que état amul si responsabilité? Lu tax na jël bosam def si poosam? Dafa jël yëpp def suñuy poos, na jël bosam moom def si poosam. Bi si des mooy damaa dégg mu wax jël ay matuwaayam. Moom wax na ni li muy def kenn mënu ko ko tee def, waaye est-ce que li keneen di def ndax mën na ko ko tee def? Yàlla moo ko kartanal nag, waaye man ni ma ko déggee ku wute na ak kilifaam. Jomaay moom ku yaru la, koo xam ne même ku àndaloon ak moom sax ab yaram mën naa tax nga ànd ak moom, mais nag kon na roy si kilifaam. Waaw, bi ci des mooy su fekkee nee na waxtaan na ak acteurs yu transport yëpp, muy chauffeurs yi ak transporteurs yi, waaye chauffeurs yi ak transporteurs
Grande surprise, juillet 2023 ba fi ñu jonn jàll tey ñu toog di wax ak yéen, gisuñu suñu patron yi. Boobu la ñu disparaître, te loolu nag rafetul, yellul te warul, parce que ay nit yi nga xam ne convention bi ñu xam ñu ngi ko bind en 1977, boobu boo dajaloon secteur assurance yëpp, seen chiffre d'affaires mu ngi ci 200 millions. Ñu ñëw en 2024 nga xam ne seen chiffre d'affaires mu ngi ci plus de 246 milliards, nga bëgg a fay travailleurs yi dans les mêmes conditions. Vraiment loolu yéeme na te jaaduwul, rafetul.
Seen jàkkaarloog taskatu xabaar yi, employé ak cadre këru liggéeykaay assurance yi ñu ngay woy rek di laaj ñu jëmmal signature convention bi ñu négocier, ba tax na ñu ngi wax rek ubbeeku nañu ci ay waxtaan.
Donc toroxaange bu travailleur yi nekk yëpp tey, convention boobu moo ñu ko teg. Ñu ngi leen di woo nag, parce que ñooy suñu kilifa, dañuy ñëw ñu waxtaan, parce que ay nit bu leen Yàlla boolee ngeen nekk secteur, da ngeen war a diisoo, waxtaan et puis jëf li nga xam ne mooy jëmale ñu ci kanam. Rafetul, yellul ñu bëgg a tënk pat travailleurs yi ci li nga xam ne en 1977 lañ ko bind. Li ñu leen laaj vraiment xëj nañ mën nañ ko, te ñun ñi koy liggéey xam nañ ne attan nañ ko.
Secteuru assurance bi dugal nag lu tolloog 1100 rek lu topp ci ay milliards ci suñu koppar ci diggante 2018 jàpp 2020 ci koom-koom ci Sénégal, buñ sukkandikoo ci syndicaliste yi. Njiit yi nag ñu ngi leen di woo ñu àddu ci.
10 activiste sénégalais yoo xam ne ak ñaar kon ñu teg loxo, gendarmerie de Ouakam moom moo ko def. Ñoom nag dañ bëggoon déposer ab lettre ngir ñu tëj ambassade d'Ukraine na fii ci Ndakaaru, waaye tamit ngir base française yi nga xamee ne ñu nekk ci Ndakaaru ñu jóge fii. Ñu teewlu yu kenn ci yoo xam ne kon mu ngi bokk ci kuréel googe di Bayna Gueye, ñu teewlu ko Jean Paul Ndour.
Quelques-uns de nos camarades, ils étaient au nombre de 12, dañu demoon tey pour déposer benn lettre de protestation. Bi ñu demee nag, dañ ils étaient interpellés par la gendarmerie. Présentement ñi ngi Wakam ci gendarmerie bi, ñu ngi leen di, je sais pas, auditionné ou pas, mais daal ñu ngi toog di xaar, di demander seen libération le plus rapidement possible.
RFM
Sport.
Ñu dalal ci studio bi Mamadou Omar Ba ngir xibaaru tàggat yaram yi. Mamadou Omar, ñoo ngi lay nuyu.
Di la fay, Mouhamed Diop, di nuyu ñëpp.
Tàmbale journal des sports ak basketball, tournoi de préqualification mondial 2026, Sénégal Mel ni am na tàmbali gu baax.
Am na tàmbali bu baax gannaaw kon bi ñu dooree Hongrie tey ci suba. Sélectionneur bu bees gaynde yi nag di tàmbali kon matcham ak victoire. Joueurs yi am mbégte lool ci système bi nga xam ni teg na ko, surtout mu centré ko ci défense bi. Fatou Pouye, joueuse kon bu Sénégal, ñu teewlu ko ak Soda Thiam.
Mën naa wax que ni début bi métti woon na trop parce que il fallait que ñu jàpp rythme. Donc début bi métti woon na, mais après gis nañ que ni équipe bi ñu ngi doon pousse di xeex ba nga xamante ni tey Yàlla dogal na ñu am victoire. Xam nga, basket moom nii la rek. Des fois da ngay ñëw nga am rythme, des fois doo am rythme. En plus tamit dañoo war a comprendre que ni élévation bi, nit ñi dañ doon gaaw a sonn, donc moo taxoon coach bi jël ay temps notifié wu quoi ba ñu mën a gagner. Man personnellement neex na ma trop parce que dina permettre ñëpp ñëpp ñu gis seen bopp. Njool yi dañuy am si biir, jël avantage bi ci biir, comme ñi ci biti tamit dañuy am seen tiir yi ci biti. Donc ñun ñëpp ku nekk ni yaa ngi ciy gis sa bopp. Nit ki boo ñëwee ci tournoi, da ngay bëgg nga set de ton ci début bi, nga wane loo xamante ni yow sa adversaire yi ngay dajal après, ñoom dinañ am yeneen bët yu ñu lay xoolee. Victoire bi baax na ci ñun, comme li nga wax, confiance lañ ñu may pour que ni match yi di ñëw ñu gën a prouver. Amin jeexagul tamit parce que tournoi la te des nañu ay match, mais yi match bii nii nañ si gën jàng ba nga xamante ni match yi ci des bu ñëwee nga xamante ni erreur yi ñu doon def duñ ko defaat.
Match yu ci des yooyee, Brésil ci la bokk. Suba ci talaata bi lañ koy joué bu 18h jotee. Brésil nag moo dóor Philippines tey ci ngoon. Ñu wax ci football ak compétition africaine yi. Xam ngeen am na ñaari club yu Sénégal yu engagé wu ci compétition yooyu. Teungueth FC partagé poñ yi ak Stade d'Abidjan, dañoo témboo, ku nekk dugal sa moroom benn bal. Jamono jooju Coupe CAF, Jaraaf moom dafa dóor East End Lions bu Sierra Leone. Match retour bi fii lay am nag ci week-end bi. Ci club yooyu am chance su qualifié fii ci domicile. Ñu teewlu ci Souleymane Baro Fomba, ancien coach des Lions.
Waaw, suñu ñaar ñi nga xam ne ñoo ñu représenté ci Coupe d'Afrique des clubs, ku mel ni Jaraaf ak Teungueth FC, ñoom dañoo génn def ay résultats yu baax. Jaraaf moom dafa génn dem gagné benn équipe bu Sierra Leone 1-0. Teungueth tamit dem ak Stade d'Abidjan def ak moom 1-1. Mu nekk nag ay résultats yu am solo ci ñoom ñaar ñooñu. Te boo xoolee championnat bi commencé gul, mais am nañu yu baax yu ñu wane foofu daal. Te tey boo xoolee ñaari équipe yooyu, ay équipe yi am solo lañu. Te am nañu ay entraîneur tamit yu mag yu leen di tàggat, ku mel ni Malick Daf bu Jaraaf, ku mel ni Sidaat Sarr bu Teungueth FC. Waaw, ma jàpp ni rek match retour bi moom dina nekk match bu am solo si ñoom, te dina nekk match yoo xam ne dinañ ci génn ak siggi daal, maanaam gagné. Waaw, dinañ ci gagné daal. Waaw, ndax ñoo loolu lañ leen di ñaanal.
Souleymane Boro Fomba, ancien kon coach des Lions du Sour. Match retour bi week-end bi, samedi Teungueth FC di jouer ak Stade d'Abidjan bu 17h jotee, dimanche Jaraaf East End Lions bu 17h jotee. Football ca bitim réew, Premier League, première journée bi doon wéy. Leicester dafa témbo ak Tottenham bu Pape Matar Sarr mi nga xam ni joué na lu bëri ci match bi laata ñu koy toogloo ci deuxième mi-temps bi.
Ñu des foofee, Mamadou Omar, ak Nicolas Jackson ma nekk ca Chelsea. Moom dafa mel ni la ko daloon daaw moo koy topp ba léegi.
Dimanche bi clubam dañ ko dóor, Manchester City moo ko dóor 2 bal ci dara. Nicolas Jackson nag moo nekkoon ci pointe bi, moom lañ teg. John Obi Mikel critiqué ko bu baax a baax ci match boobu ci plateau beIN Sport, ne Chelsea dafa soxla attaquant bu gën a efficace, ndax Nicolas Jackson mi na mu nekkee woon ci saison bi weesu noonu la nar a tàmbalee bi, donte ni sax premier match am képp la, waaye dafa war a mën a gagner en efficacité, bañ a daw fu nekk. Loolu la Ibrahima Dione gëm, journaliste le sportif ca APA News.
Nicolas Jackson, pour ñi ko yàgg seetaan, dinañ seetlu ni ci biir match de football day am occasion yu bëri, waaye li muy marqué ci ay buts par rapport ak.